Ziar ku nekk su turam ak santam. Den fas yéene ñu ñoo fi fas yéene woon ñoo présenté leen suñu émission bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene mbaaxi gars yi ci suñu chaîne bees bi nga xamante ni moom lañ tuddee ay wax yu. Ay wax yu nag, boo ko gisee, concept bu bees la boo xamante ni seen mbokk moo leen ko indil, Mamour Laye Cissé, fas yéene waxtaan ci parcours Youssou Ndour, lépp li nga xamante ni développé na ko dans sa vie, lépp li nga xamante ni def na ko, surtout ci ay wayam, ñu fas yéene ko décortiquer, message yi, thématique yi, paroles yi. C'est très important, surtout ñi nga xamante ne tey jii am nañ tuuti lu ñu gëstu ci Alxuraan. Wax na xam nañ lépp, mais suñu dégg-dégg par rapport ak li Youssou Ndour di way ak ni mu méngoo lenn ci ay Alxuraan yi, moom la ñu fas yéene woon ñëw di ko partager ci yéen. Ñuy jéem a soulever yenn chansons yi nga xamante ni wala thématique yi nga xamante ni wala parole yoo nga xamante ni Youssou Ndour way na ko ci ses chansons. Te ñun ñi nga xamante ne tey jii am na lu ñu for tuuti ci Alxuraan, gisu nañ ni Yàlla am na saar boo xamante ni da ko tuddee waykat yi. Te saar boobu moom mooy suuratu Shu'ara, mooy 26e chapitre. Am na lu mu ci wax ci waykat yi. Loolu yëpp dinañ ko toog développé ko par rapport ak symbolique bi nga xamante ni Youssou Ndour représenté na ko fii ci Sénégal, fii ci Afrique ak ci àdduna bi yëpp. Parce que bu ñu waxee wàllu way ci Sénégal, dafa am foo xam ko ci tur ko boo xamante ni si la xel yëpp di dem, muy Youssou Ndour, suñu Youssou Ndour national et international. Et loolu dañ koy assumer ñun en tant que jeune, di toog am ouverture d'esprit, déglu yi wax Yàlla ak nuñ ko déggee ñun. Waaw, c'est très important, parce que Yàlla buy wax ci Alxuraan li xawmin yaqiluun, li xawmin yatafakkaruun. Tey ginnaaw Yàlla defal nañu ay xel ak xalaat, ñuy toog di gëstu, di jàngat les choses. Kon ñun am nañ ci afalaa yatadabbarul Qur'aan. Kon bu ñuy càmbar Alxuraan di ko seetantal, yooyu yëpp dafa am aspect yoo xamante ni tey jii dañu ciy jéem a dugg par rapport ak way yi nga xamante ni nit kii gëstu nañ ko, gis nañ parcours am, am na lu ñu ci xam, am na lu ñu dégg ci ay wayam. Profondeur message way Youssou Ndour nag la ñu bëgg a décortiquer par rapport ak message coranique lim yëll yi nga xamante ni message am méngoo na ak message coranique yi ay yenn ay yi ñu toog développé ko, surtout way bi nga xamante ni c'est 25, way boo xamante ni bokk na ci li nga xamante ni indil na ko ci àdduna bi yëpp. Am na ci disque d'or, permettre na ko mu ubbeeku ci àdduna bi yëpp, jël na ci sax meilleure chanson mondiale, jël na ci meilleur chanteur mondial. Loolu yëpp dañuy toog décortiquer yenn way yi nga xamante ni tey jii nii intéressé nañu te gis nañu méngoo na ak li Yàlla wax ci aya sànkam. Youssou Ndour loolu ci parole am wala ci message yi nga xamante ni dina ko lancé ci wayam méngoo nañ. Te bu ñu seetloo Alxuraan tamit di ko jàngat, dinañ xam ne Alxuraan ba ko Yàlla di wàccee aussi, société bi mu ko wàccee, société boo xamante ni ñoom way lañ doon dund. Dafa am fu mu ñu jëmee démb ak tey quoi. Te man may wax naan na fu ma bokk ci wàllu pas-pasu diine. Loolu yëpp dinañ toog wax ci tamit Youssou Ndour moom lu mu ci symboliser, lu mu ci représenté si suñu gis-gis, parce que on n'a pas peur de nos idées, on sait les défendre et on va les défendre. Je sais que bu ñu duggee ci wàll boobu dina am polémique bu bari lu muy jur ci réew mi, mais on assume ce qu'on fait quoi, parce que ñun ay gëstukat lañ, dañuy gëstu. Yàlla moo wax ak ñun ci Alxuraan, ginnaaw wax ak ñun te nee na moom Yàlla inna Allaha la yastaqi an yadriba masalan ma ba'udatan fa ma fawqa. Nee na moom jombolewul boppam di génne misaal ci yoo wala lu gën a tuuti yoo wala lu ko ëpp. Kon ginnaaw Youssou Ndour dafa nekk nit doomu aadama, am lu mu représenté ci réew mi, am wàll woo xamante ni moom la ko Yàlla séddee muy wayu àdduna. Te wayu àdduna dafa am loo xamante ni société bi Yàlla wàccee woon Alxuraan démb, ñoom société boobu société way la woon. Kon ba pare mu jël benn saar tuddee ko waykat yi. Kon loolu yëpp dañuy encourager ñun ñu mën a gëstu Alxuraan, xool li nga xamante ni waykat yi ñu ngi koy liggéey, message bi, surtout message bi, c'est très important. Te Youssou Ndour bu ñu seetloo wayam, bu ñu jëlee 100 ci wayam, 99 yëpp dafa am ay message yu positif yoo xamante ni lu ci bëri dafay méngoo li Yàlla wax ci ay Alxuraan. Loolu nag dinañ ko toog décortiquer. Am na benn waaye sax bu mu woyoon mu juróon polémique, am na sax ustaas yu mu interpellé, ustaas bu bokk ci groupe am, naanaam lu wax ustaas aan mu firil la ko.
Yooyu yëpp c'est très important. Muy woy bi muy wax nay, te Yàlla wax na ci nay ci ay aay yu bëri yoo xamante ni tey jii moom moo ko waxal boppam. Nay dafa nekk loo xam waa maaman baxila wastaxna wa kazaba bil xusna fa sanuyassiruhu lil usra. Loolu Yàlla moo ko wax ci Alxuraan quoi. Yooyu yëpp genre yooyu dinañ toog di ko développer ak seven second, mooy juróom-ñaari ñaar, juróom-ñaari ñaar mooy juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, juróom-ñaari bés. Yooyu yëpp dinañ ko toog développer ba nga xamante ni tey jii ñun dinañ wax fi ñu bëgg a jëm ak nit ñi, aspect yi ñu bëgg a développer par rapport ak chanson yu Youssou Ndour yi. Seven Second dafa nekk way boo xamante ne dafa am importance ci sapon, te boo jàngee Alxuraan nga dégg Yàlla di ci wax sapon minal masaani, juróom-ñaar yu ñuy ñaaral. Te ñëpp xam ne juróom-ñaar yu ñaaral mooy juróom-ñaari verset coranique yi nga xamante ni ñaari xaaj la ko Yàlla def. Alquran gi Fatiha la ubbi ko, te Fatiha mooy luy ubbi, te Yàlla yi war na ni Youssou Ndour ba mu woyee woy boobu ubbil na ko àdduna ba ñëpp xam ko. Loolu dafa am lu muy symboliser, lu muy représenter, loo xamante ni dañ ko toog di ko décortiquer ci ay yeneen message yoo xamante ne yeneen woyam yoo xamante ne moom def na ko. Yooyu yëpp dinañ ko toog nay ay yitte woy yu am importance, ay aaxiru zaman ba muy toog naan misaal bi mun naa bañ a sori ndax ku nekk sa bopp doy na le misaal aaxiru zaman. Yàlla tamit wax na yu mel noonu ci Alquran, sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim. Donc nit ku nekk am na misaal mu Yàlla di wane ci yow, te am na loo xamante ni Youssou Ndour da ci incarné lu bëri, da ciy symboliser lu bëri ci ay wayam. Dinañ toog di ko décortiquer, di ko baaxeek nit ñi ci suñu dégg-dégg yi am solo yi nga xamante ni dinañ ko gis ci wayu Youssou Ndour. Loolu yëpp fas yéene nañ cee ànd ak nit ñi, ñu topp ñu ci bientôt, chaque 2 jours rek incha Allahu rabbi dinañ dugal benn vidéo ci suñu chaîne bi nga xamante ni moom lañ tuddee concept bi ñu dem muy wax yu. Wax yu nag ku ko déggee dafa am jeu de mots bi ci nekk ginnaaw wax yu. Wax yu mooy wax yu Youssou Ndour li mu wax ci biir message am. Yooyu yëpp dinañ ci biir ay woyam, ci ay message am, wax yooyu mu fi am noonu lañ tuddee wax yu. Ak li nga xamante ni tey jii tamit baatu wax yu bi nga xamante ni Yàlla fa lay jaarale ay kàddoom buy wax ak yonent yi yëpp. Loolu jeu de mots la, ça n'a rien à voir, mais un peu pour provoquer nit ñi. Ba pare ci Alxuraan la ñuy wax tamit, ndax ci Alxuraan boo ci wax aussi da ngay ñeme li ngay wax, da nga koy assumer aussi. Te message coranique dafa nekk loo xamante ni loo am importance la. Importance bi mu am nag, dinañ toog ku ci nekk li nga incarné ci say way yooyu yëpp dinañ ko toog développé ko, partager ko nit ñi, parce que Youssou Ndour c'est une personne wala personnalité boo am importance la ci Sénégal, ci Afrique, ci àdduna, ku ñu jox cor la. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan di décortiquer ay chansons benn par benn incha Allah.